Rafetlu ko rek, ndaxte tey jullit yi woneeti nañ seen bopp ginnaaw bi ñu dajaloo ca place de l'Obélisque, wone ni Sénégal àndul ci ngóor jigéen law ci biir réew mi comme ni muy lawee ci àdduna bi. Ñun am nañ droit ni sunuy diine ak sunu aada ak sunu cosaan may ñu ñuy lawal ngóor jigéen sunu réew, comme ñun sunu réew ñoo ko moom. Te constitution Sénégal moo ni ci article 3 bi, askan wi ñoo moom réew mi, ñoo am seen sañ-sañ. Kon nag ñun bi ñu wëree Sénégal gépp, njiit li di Ababacar Mboup mu def ay délégation ci 45 département yi am ci Sénégal yépp, ñu dem seeti képp kuy kilifa diine ak kilifa aada, muy musulman yi comme chrétiens yi ak ñi nga xam ne sax ay animistes la, ñu dem seeti leen. Ñoom ñëpp ñu àndandoo, góor ak jigéen, sénégalais yi ne ànduñu ci ngóor jigéen law Sénégal. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi, li desoon rek bi ko xalif généraux yi signélee loolu, nga xam ne ñoom rek mënoon nañoo wax sunu tur ñun Sénégal gépp, ba noppi ñu bind firndeel seen signature boobu ñu def ci pétition bi. Sénégalais yëpp ñu ëpp ci ñoom aussi signé ne ànduñ ci ngóor jigéen law Sénégal. Kon li desoon rek mooy Ànd Sàmm Jikko Yi nag defar ab proposition de loi boo xam ne dañ koy dem jébbal Assemblée nationale. Te loolu Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi ko bëgg a def semaine bii nu jëm. Bu ko defee nag, comme am na député sax yu ànd ci loolu, ba ni sax ñoom nangu nañ koo jël yóbbu teg ko ci table président Assemblée nationale pour ñu voter ko pour Sénégal, ñun dañuy rafetlu lool di wax ni Sénégal, ñun sénégalais yi ñoo ko moom. Ndaw député yi suñuy ndaw lan, ñun ñoo leen fal, ñun lañ fa nekkal di voter sunu xaalis ñun bi ñuy liggéey at mu ne di ci def président de la République, gouvernement am ñu koy votel, mu ci di ko nattal, mu ciy doxal li nga xam mooy sunu bëgg-bëgg ñun sénégalais yi. Bëgg-bëgg nag weesuwul bii nu am, ndaxte nit boo génnee ci moom pas-pas ak diineem, dara destu fa. Ñun lii ngóor jigéen day yàq pas-pas, day yàq diine, day yàq jikko yi, day màbbal diine. Kon nag ñun loolu lañ wax ne bu mu law sunum réew. Proposition de loi bi nag, liñ ci bëgg mooy député yi, bu dee suñuy député lañ, bu dee ñun suñuy ndaw yi réew lañ, ñun ñoo leen di fay sunu xaalis, parce que seen Assemblée nationale lañ leen fay ak la koy doxal, ñun sénégalais yi ñoo koy liggéey, ñun ñoo leen fal. Bu dee ñun lan fa nekkal, comme ni ñu leen tuddee seen bopp ni député du peuple, bu dee peuple bi ñoo leen fa tax a toog, bu Sénégal gépp ci nii nu ko limee sànq ñëpp ànd ni bu góor jigéen law Sénégal, ñu ne kon nan ko tere ci ab loi. Kon jàpp nañ ni buñ ko tegee ci seen kaw table assemblée, bu dee ñun lañ fa nekkal, daan ko voté. Léegi nag ku ko voté, ñun sénégalais daañ xam ne voté nga ko. Ku ko voté wul, daañ xam ne voté woo ko. Comme dañuy dem di tànnaat ay député, war a tànn ay maire wala tànn ab président de la République, lépp ci diggante 2022 ak 2024 la. Bu boobaa ñun Ànd Sàmm Jikko Yi dinañ taxaw fépp, parce que li ñuy def ci turu xalif généraux yi ak suñu kilifa diine lañ koy defee. Defuñu ko ci suñu coobare bopp, dañ koy def tamit ci turu sénégalais yi nga xam ñoo signé pétition bi. Bu boobaa daan dellu ci ñoom ni leen député yi, comme nee ngeen leen woon lii ngeen bëgg, dem nañ jébbal leen proposition de loi, voté nañ ko wala voté wuñ ko. Buñ ko voté, ñu xam ne kon ñun lañ fi nekkal. Buñ ko voté wul, ñu xam ne kon ay lobby ñoom lañ fi nekkal. Bu boobaa nag sénégalais yi dinañ jël seen responsabilité, falaat ay député yoo xam ne dana leen defal liñ bëgg, fal ab président de la République boo xam ne dana leen defal liñ bëgg, fal ay maire yoo xam ne nañ leen defal liñ bëgg, parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Mun ñu fee nekk ba na bëgg fee nekk ay doxan. Ñun situation bi, ñun jàngalekat yi, bés bu ne moo ko ñun sunu responsabilité. Kon ñun ñoo war a tàggat gone yi. Te ñi nu song, école bi la song d'abord avant muy song série télévision yeeg yeneen yi nga xam ne sëñ Mamatar mi mën na ma cee gën a wax, parce que lim ci liggéey liggéeyu ma ko ci. Waaye ñun boor bi nu nekk mooy mbirum njàng meeg njàngale mi, tout tànk yi ñu dénk ñun jàngalekat yi, kenn warta bëtt ñag bi jaaree ko ci ñun. Kon nan fexe ba programme LGBT yooyu ñu bëgg a lawal ci programme genre bii ñu yore ak ay séminaires yi ñuy def pour di jéem a lawal ngóor jigéen ak di jënd seen di sax soppi ni nga xam ne moom la ñuy jàngale xale yi, ndax andi nañ seen pronom neutre boo xam ne nee nañ doo góor doo jigéen, moom lañ dolli léegi ci pronom yi. Bu ñu nee il ak elle, léegi dañ cee dolli nee nañ iel, mooy doo góor doo jigéen. Boobu jàngalekat nee naa leen bu leen ko jàngale, ndaxte nag ñun suñu réew ñoo ko moom, yëfu tappale yooyu kenn waru ko fee lawal. Kon nag ñun bu ñu taxawee taxawaay bi ñu war a taxaw, ñun jàngalekat yi, programme bu nu mën a teg ñu màbbal ko ni jàngale wuñ ko. Gis ngeen li xewoon daaw ci Tiwaawoon, ca lycée Ababacar Sy, xale yee ca boppam ñoo jàngalekat yi ñoo àndandoo di kenn du fi def séminaire buy lawal ngóor jigéen.
Kon nag ñun jàngalekat yi, loolu mooy war a nekk sunu taxawaay. Bés bu ne du ma jóg ci di ko wax jàngalekat yi ni leen ñun, comme ñun lañ jox xale yi ñu leen di jàngal, lépp luñ fi mën a teg, comme ñun suñu réew d'accorduñ ci enseignant buñ ko bëgg a jàngalaloo sa classe, na nga bañ ni programme góor jigéen kenn du ko jàngal doomu Sénégal, parce que sénégalais yi ànduñ ci. Lii mooy position bi, parce que loolu jàpp naa ne jàngalekat yi loolu lañ gëm. Te incha Allah nee nañ leen ku ko ci def, inspecteur bu la bëgg a bundu xataal nag nu woo, ministre bu la bëgg a bundu xataal nag ñu woo, dina ànd ak ànd sàmm jikko ñu yiir la, aar la, parce que li ngay def ci turu Sénégal nga koy def, te Sénégal moom moom école bi.